Waaw, sama gis-gis ci Haut Conseil bi, man vraiment mënuma ci wax lu sori, parce que déjà man ñi ñu njëkkoon a fal sax Haut Conseil, xamoon naa ci kenn koo xam ne ñun ñoo dëkkandoo woon, mu doon doomu Cité Lamy, nekkoon Adja Yayali Cissé. Yayali Cissé, vraiment ñu dëkkandoo woon Cité Lamy, muy suñu sœur. Kon boobu sax xëy na gisoon naa ci suñu bopp mu tane, parce que au moins doomu quartier bi ma dëkk bokkoon na ci. Bien vrai que nag ànduma woon ci ñi ko fal, voté wu ma woon aussi, bokkuma ci woon aussi, mais aussi amoon nañu fierté ku dëkk ak ñun bokkoon na ci. Waaw, vraiment, mais bii tamit di amaat, ah, man vraiment mënu ma ci wax lu bëri. Sama gis-gis ak seen liggéey, man nag vraiment seen liggéey moom mënuma wax bi utilité la am ci Sénégal, parce que man gisuma ci daal loo xam ne mën nañ ma ko woon, loo xam mën naa ne lii la Haut Conseil bi liggéey, loo xam ne jëriñ na askanu Sénégal. Peut-être que nag ñoom ñoo xam ban utilité la am, mais man réellement mënuma wax ni bii utilité la am, parce que tamit ku nekk ak sa tëraayu bàmmeel, ku ne da ngay wax sa aqulaayu taalaa. Parce que man wanuñu ma benn programme boo xam ne dañ ne ma programme bi Haut Conseil moom la déroulé ci année yi ñu fi def, 5 ans yi ñu fi def, mandat yëpp, lii la ñu liggéeyal Sénégal, lii la indil Sénégal, lii la apporter Sénégal ci yokku yokkute, ci leneen ci leneen. Gisuma ko vraiment. Su ma waxalee Yàlla rek, mënumaa duut baaraam daal loo xam ni liggéeyal nañ ko askan wi. Peut-être nag man maa xëy na maa ko vérifié, waaye man daal te xam naa li may raw ci information bariwut, mais vraiment mënumaa duut baaraam joxoñ ni lii lañ liggéey. Man nag bëggoon naa bokk sax ci membre Haut Conseil pour xam lan la ñuy liggéeyal askan wi, parce que man loolu mooy sama problème. Sama problème yëpp mooy ñoom lan la ñu liggéeyal askanu Sénégal. Ah, man munu ma ne amul njëriñ, munu ma ne am na njëriñ, parce que man munu maa duut baaraam lu ñu liggéeyal askan wi daal. Kon munu ma ne amul njëriñ. Su ma nee amul njëriñ te fekk liggéey nañ loo xam ne peut-être man je ne suis pas au courant, maa ko xamul, damay dugg ci erreur. Mais su ma nee aussi liggéeyal nañ askan wi tamit te loo xam ne gisuma ko aussi, damay dugg ci erreur. Te nit day wax loo xam ne daal lu ko leer la, te ba bëgguma wax loo xam ne leeru ma. Bu fekkente ne Haut Conseil bi ñoom liñ leen di fal amal na njëriñ askanu Sénégal, nañu wone bilan liggéey, liggéey bu rafet, liggéey boo xam dañ ko naan duut baaraam, ñu ne lii la Haut Conseil bi liggéey askanu Sénégal, lii la leen apporteel, njëriñ bii la indi, lii la yokk. Bu ko defee Sénégalais yëpp am ci fierté, xam ne ñoom liñ leen di wax ak li am ça fait deux. Waaw, vraiment loolu man bëggoon naa ko, ñu duut baaraam, ñu ne lii lañ liggéeyal askan wi, seen liggéey lii la, résultat bii la ñu def, lii la ñu apporter Sénégal, yokku na ci Sénégal, indi na yokkute, indi na koom-koom, defaraat na réew mi. Bu boobaa man dinaa ci kontaan, am ci fierté. Mais bu ñu duutul baaraam dara lu ñu liggéey, vraiment damay gis ni am na lu ko gën a nécessaire, muy agent yi di génn ci tali bi di marché ak yeneen ak yeneen, ñu jàppale leen ci collectivité locale yi nga xam danoo sonn, am problème augmentation salaire, ñu jéem leen a lijjanti, yokkal leen seen xaalis yooyu. Defe naa ni moo gën.
Moom wax dëgg fa nekk Yàlla, seen rôle la, parce que bu njëkk dama naan gis suñu daan fal maire wala ñuy fal Haut Conseil wala gars yooyu, population bi ci boppam dañuy fal maire. Mais loolu daal remarqué wu ma ko sax.
Yow sa gis-gis rek moom, est-ce que
Sama gis-gis daal, xam nga mooy lan? C'est que dafa am li may wax Macky Sall, le président même, li ma koy wax mooy train de vie état bi la war a wàññi, wàññi dund bi, dimbale waa collectivité locale yi, yokkal leen seen salaire, affaire yi baax. Mais léegi da ngay tiit. Keroog dama toog suma sa soxna, mu ne ma diwlin bi dafa jeex. Ma yëkkati 1000 francs jox ko ko, ne ko demal jëndal litre diwlin, mais dafa ma ree, mu ne ma léegi litre bi ngi jar 1600. Mais c'est dommage.
Te Haut Conseil ñoom ñoo.
Waaw, ñoom ñoo ñu war a kaasal, mais vraiment man xaw ma seen rôle ah.
Yaa ngi am benn njëriñ par rapport ak
Non, c'est-à-dire ñoom amuñu benn njëriñ par rapport ak dëkk bi muy doxee. Soble 20 000, nangam 6000, nangam nangam, gars yi toog fii ci liggéey di dee te duñ leen jox dara. Mais vraiment daal train de vie état bi quoi, na ko Macky Sall wàññi quoi. Oui, Abdou Diouf Diong, oui.
Jaajëf.